Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ndokkeel leen ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la, nu bàyyi ko ci weer bu màgg. Maa ngi leen di nuyu nag bu baax, di leen gërëm, di leen yëgal ne nag sunu waxtaanu tey moom ci yenti yëf la war a jëm. Benn bi moo di gëm Yàlla ak sarti gëm Yàlla. Ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. Ñetteel bi mooy jub. Ñeenteel bi itam mooy liggéey. Gëm nag dafay def loo xam ne ku mu nekk ci yow, tey dëgg ci yow, ñàkk a teg sa bët ci lëf, du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. Gëm nag am na juróom yoo xam ne gis nga ne daanoon ko di seere sax, waaye dafa soxla woo juróom yooyu mu mën koo waat, gëm ko gëm gu wóor, ngir ku ci nattable lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn, gëm moom amatoo ko. Juróom yi mooy lan? Wa anna allati jaa bihi Muhammadun xaqun, wa anna aljannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubuuri. Juróom yi moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. Boo ko sart, boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag, li ab jullit war a, daa ngay doon jullit, li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy qad aflaha al-mu'minuun allaziina hum fi salaatihim xaashi'uun, hum anil laghwi mu'riduun, wallaziina hum li zakaati faa'iluun, wallaziina hum li furuujihim haafizuun, ba yegg ci allaziina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa xaaliduun. Loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. Boo matalee loolu, rafetal ko, sa jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa, dama fekk yoon wi yonente bi àndoon ak saaba yi jaar ca, mu xaw a farke yi, moom tëgg ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer nañ, ci wax ni ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa yii, yoon woowu mooy yoonu jaayante. Ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax, mooy sar ci gëm bu mu wér cim, dañoo wëlbati ko wax ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la sunuy bakkan, jox la sunuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. Loolu ba mu ko defee, mu ne leen man de mënuma tontu ci loolu, sunu boroom a amee tontu li. Sunu boroom daal di tontu ne inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. Daal cay teg ne nag wa man awfaa bi ahdihi min Allahi, loolu kon dugal nañu ci biir. Daal di door a wax nag ne fastabsiruu bi bay'ikum allati baaya'tum bihi, bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wa zaalika huwal fawzul aziim. Door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta shajarati. Kon loolu mu wóor leen ci ne jaayante gi lu am njëriñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. Door a si ne wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari, ba mu leen tuddee ba noppi, la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wallaziina taba'uuhum bi ihsaanin, añ ba doore dikk di radiyallaahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, jaayante noonu Sëñ Tuubaa. Kon nanu xam ne moo am sunu bakkan, moo am sunu alal. Am nañu tawfeex nag, am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag, ba nga xamante ne bakkan yi moom laaju deret yi, te bu laajoon deret yi bis bu ne sotti, mu sotti ko. Waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal bi, sunu alal moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom, loolu la li wóor jël. Mu ñëw ci wàllu jub. Jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koy defalul kenn, ku ne sa bopp rek nga koy defal. Alxuraan Yàlla wàcce na ko ci yonent bi, waaye ci nit ñi rek la jëm. Innaa anzalnaa alayka alkitaaba linnaasi bil haqqi. Daa cay teg ne fa man ihtadaa fa li nafsihi wa man dalla fa innamaa yadillu alayha wa maa anta alayhim bi wakiil. Kon nag nañ góorgóorlu ci jub, te xam ne suñu bopp la ñuy jubal, bu ñu bañee jub it suñu bopp rek la ñu koy teg. Kon jub rek am njëriñ. Mu des ci liggéey nag. Liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp. Ku ne la ngay liggéeyee ci la sa lépp di bàyyi ko. La ngay liggéeyal Yàlla, la ngay liggéeyal addina, la ngay liggéeyal keneen. Ñi nga xam ne sax yóbbuñu ci di liggéeyal Yàlla, seen bopp la ñuy liggéeyal. Kenn ku ci ne sa adresse mooy la ngay liggéeyee, fa ngay liggéeyee ak lu mu doon. Kon nag liggéey rek am solo. Nan góorgóorlu nag ci liggéey.
Te xam ne liggéey bi kenn ku ne la la Yàlla féetale muy sa liggéey, nga sellal ko, jubal ko, rafetal ko, moo ciy sa ndimbal. Ñun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey, nan fas ci yéene li Yàlla santaane ci mbay ñu di ko def, di na sa asaka, di def lu leer ci suñu liggéey. Ñu yees leneen itam ñu sàmm loolu. Loolu bu nu ko defee suñu tey dana leer, suñu ëllëg dana leer. Jërë ngeen jëf. Maa ngi dellu nag di ñaan Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaaruñu dara lu dul moom, mu yéwénal suñu mbiri addina, yéwénal suñu mbiri àllaaxira, te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag, te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla nag def neex naata, yal na Yàlla def xéewal bu tasaaroo ci addina sépp ba d'accord tuxu fi, naataange sax fi ak xéewal sax fi, te mu musal ni nag ci lépp luy jur ak daw saahiran wa baatinan. Jërë ngeen jëf.